At-taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Attaawunu fi diine wal xayaa, noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu mboolem koo xam ne moo ngi dégg sunu kàddu ci mboolem jumtukaayi xarale yi, waaye di nuyu mboolem auditeuru rajo Benno FM ci njiital Sëriñ Mor Talla Fall. Amaan mbégte dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ne noo ngi koy taxawal ci ay bis yi mu nekk ak wàccaay ñeel màggalu Tuuba. Mooy jotaay yoo xam ne dañ koy def ngir dàggi ruux yi, ngir ñu mën a xiirtal jëmm yi ci cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote. Jotaay yooyu nu tànn ay woroomi xam-xam yu wannu lef, jekk lool wëpp yi ñu leen jox ngir ñu mën a jàngale ay bind yuñ mën a yóbbaloo ba ci bisu cant ga, mën koo yóbbuloo bu cant gi jàllee li des sunu dund. Nu jiitaloon ci boroom xam-xam bu nu ràññee, Sëriñ Alioune Badara Ndiaye, mu dikkoon ak ñun ci wàccaayu cant googu, wàccaayu màggal googu. Nu di ko ñaanal bu baax sunu boroom sàmm ko. Toftaloon ci Sëriñ Fallu Buso Aas, moom itam di jàmbaar lool ci yoon wi, di jàmbaar lool ci lislaam. Mu dikkoon ak ñun julli gi sëriñ bi julli woon ci géej gi, moo bokk ci xotti baax yi. Lan lañ ci mën a jëlee ci ay bind, lan lañ ci mën a jariñoo ñun taalibe yi. Mu nekkoon waxtaanu bari solo lool, bari njariñ lool. Nu toftaloon ci Sëriñ Cheikh Cheikhouna Bousso Cumbuleen, moom it mu dikkoon na ñun ci cosaani màggal gi, cosaani màggalu Tuuba, ak nan la ko sëriñ bi defee woon ca jëm jamono jëm koy taxawalee, waaye tamit lan la ci digle woon. Moom itam mu dikk ci ay tomb yu am solo. Tey jii nu amaat geneen gan goo xam ne du gan, ndax ku nu ràññee la ci kippaango gi ci taxawaayam, ku nu ràññee la ci kippaango gi ci jàngaleem, waaye tamit solo si am lool ci diine ji, muy Oustaz Serigne Mohamed Diagne. Xam naa dootu jar ñu koy xamle, jaar na fi, jaarati fi, jaarati fi, ba am na ab jotaay boo xam ni la ko taxoon a jóg dëgg-dëgg sax mooy xamle ay jaar-jaaram. Ku ko bëgg a topp, boo toppee lenn ci jotaay yi ci kaw dana gis jaar-jaari sëriñ bii nga xam ni moo war a waxtaan ak ñun ci lan lan mën a jariñoo ci tukki bi sëriñ bi tukki woon ci géej gi, lan lañ ci mën a jàngatee, yan bind lañ ci mën a jëlee. Kon sëriñ Mohamed Diagne moo nu war a defal waxtaan woowu. Du nu guddal, dañ koy bàyyi kàddu gi rek mu dikk ak ñun ci waxtaan woowu, di ko wax ne ko dalal ak jàmm ci say bokk, dalal ak jàmm ci way taaxeerlu, way taataan, way dëkk ndaway xam-xam. Kon sëriñ Mohamed, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy déglu ci groupe bu At-Taawunu fi diini wal xayaa, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara bu baax, da di leen balu xaq, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi ñu nekk, di weeru safar, muy weeru diggu gàmmu, di weer woo xam ne ku ko wax ci Sénégal, rawatina ci al tariqa al muridiya wala ci Tuuba, dana am lu sa xel dem, te mooy xew-xew bu rëy boobu nga xam ne moo ci xewoon, te mooy tukkib sëriñ bi dem ca géej ga ak la waraloon tukki ba, ak itam lam ca jële ak xew-xew yi ca am. Bi mu ñibbisee it mu santaane ñu ko ci santale Yàlla di ko fàttaliku, muy xew-xew bu rëy boo xam ne saa yu weeru safar teroo rek xel yépp dem ci 18 fan ci weeru safar. Ñu di ko waajal, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm, di ñaan Yàlla itam mu defal ñu tawfiq ba xiir ñu ñiy jaar ca tànki mag ñooñe nga xam ne xeñtu yoonu Yàlla, xeñtu yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo leen jaraloon lu nekk, ba coono bu nekk ñu jànkonte ak moom, tiis wu nekk ñu dund ko, bundu xotaal bu nekk ñu muñ ko, lépp ngir jëm Yàlla ak lislaam. Kon ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax sëriñ Hamdi Moustapha Ka, di suñu wëlëre, suñu xarit, di ziyaara bu baax itam suñu Motala Fall, di moom itam suñu wëlëre wu yàgg, ak mboolem mbokk ci groupe bi. Xam naa bu ñu limee dañuy juum, ndax bari na ci biir groupe bi suñu ay wëlëre ak xarit yu fi nekk, yu fi seen numéro nekk. Buñ bëggoon jaar ci ku nekk mën naa am mu guddal, ñu guddal, waaye daal ñu ngi wàccee ku nekk wàcc waayam, te di ziyaare ñëpp, te di leen ndokkeel, te di leen baalu xaq, di fas yéene ñëw ak yéen rek incha allahu ci waxtaan wi. Di bàyyi si xam ne Moustapha kon bu fekkee day posé ay question, bu dee dañuy dem noonu rek ba tey mu wax ñu continuer. Waaw, kon ginnaaw bi suñ xam di ubbee joxe ndigal it ñu continuer. Tukki bi nga xam ne sëñ bi tukki woon na ko, day tukki boo xam ne am na ay bind yu bari yoo xam ne manees na ko cee jànge. Te xam ngeen ne nit ñu baax ñi buñ leen di waxtaane ak di leen fàttaliku, bokk na ci la ëpp solo ca fàttaliku ga mooy ñu am lu ñu jànge ci seen jaar-jaar yooyee, fañ jaar ci ay nattu ak nañ ko muñe ak nañ ko dunde, ku nekk jànge ca ba nattu bu ñëwate nga mën koo muñ. Lañ am ci ay xéewal it ak la leen ko may, kenn ku nekk mën caa jànge ba jaar seenu yoon, ndax nga mën a am xéewal yooyee. Seen jikko yi rafet it ak seen jëflante ak seen dundu lislaam ak seen tawxiid, ku nekk mën caa jànge. Tukki boobu nag day tukki boo xam ne am na ay sabab. Sabab yi am na yoo xam ne asbaab xafiya la, am yoo xam ne asbaab zahira la, mooy sabab yu nëbbu ak sabab yu feeñ. Sabab yu nëbbu yi moom bokk na ca bëgg gum bëggoon a wéral ne kat moom jaamu Yàlla la bu mat sëkk, boo xam ne dafa wan ginnaaw lépp, jafandu ci alquranul karim ak ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ni mu ko waxee ci ay mbindam: ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'u. Wax na feneen: maasikan bil kitaabi maska dariri, damaa jàpp ci alquran jàpp gumba, comme ni ak gumba di jàpp ci aw yat buñ koy womat ci aw yat, noonu laa jàppe ci alquran, def ko muy sama wird, def ko muy sama lamp boo xam ne moom laay niite fi may jaar. Bi nga xamee ne kon bëgg naa wane ne kat jaamub Yàlla laa te dama ko war a jaamu ndax moo tax Yàlla bind ma, mu gis ne kat loolu pour mu am dëgg-dëgg daa war a wéet, daa war a dagg nit ñi ab diir, comme ni ko sangam ba yonente bi sallallahu daan defee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nam daan bàyyee nit ñi dem ca xaaru Xiraa di fa wéet, di fa xalaat boroomam, ba bis ba ko Jibril di njëkk a feeñu sax foofa la ko fekk. Noonu tam la sëriñ bi amoon xemmemteefu wéet, wéetal boroomam, waaye wéet ngir xalaat boroomam ak ngir delloo ko lépp, ak itam dëggal jaam googu mu nekk jaamu boroom bi subhaanahu wa taala. Moo tax wax na ci am mbindam sax: walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya, kay laa yudia umri ataaba li xusni zannin qaada li ixtisaaba, xatan saraftu ama aysashin ila xidmati xayril xalqi saaxibil ila. Nee na musuma dañ mukk dip ba ma nekkee ba ma xeloo, ba ma amee xel ba tey di sàkku Yàlla te di ko tuubal. Moo loolu moo tax ma wëndeelu fu ne diggante borom xam-xam yeeg wàllu yi, ànd ak yéene ju sell ak jëf ju baax, lépp na ngir bañ sama dund gi sànku. Ndax booba kat am na ñu rafet ci man njort ba di ma topp, te fekk booba kat fa ma bëgg àgg ak la ma bëgg am amaguma ko. Loolu moo tax ne bi ma demee dem ba ama ay sochin ci laa nag daal di soppeeku ngir jublu ci liggéey yonante bi sallallahu alayhi wasallam, liggéey yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu bokk na ci sabab yi. Bokk na ci sabab yi itam amoon xemmemteefu liggéey yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax moom dafa teel a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ ko cee nàmpatal. Bëgg googu mu ko bëgg nag moo tax mu amoon yéene liggéeyal ko, liggéey boo xam ne liggéey bu rëy lay doon. Te loolu depuis 1301 mu yaama aysin boobu mu wax la tàmbali. Mu bëggoon a wéet ngir di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moo tax loolu wax na ko ci am mbindam: awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa adhara alxidmata ama jaysashin wa qalbuhu admaraha min asashi. Kon daa tàmbalee, waaw, daa feeñal liggéey bi rek ama jaysashin, waaye daal nee na mu ngi ko yéene woon depuis ca atum asashin la ko yéene woon, mu atum 1301, mooy at mi nga xam ne nag ci la waajuram génn àdduna, wala boog bi waajuram génn àdduna ba ca déwén sa. Kon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci sabab yi. Loolu ci asbaab yi nga xam ne asbaab xafiya mën nañ koo tudd. Bokk na ci it génn ngir gàddaay ak itam jihaad, gàddaay ak jihaad. Ndax gàddaay gi moom mi ngi ko tàmbalee sax ci bi mu jógee Mbàkke Bawol rek dem Daaru Salaam, dugg xalwa, jóge fa dem Tuuba, jóge fa dem Mbàkke Baari. Yépp xeetu gàddaay la. Te gàddaay xam ngeen ne day lu am solo. Yàlla sax mi ngi tàgg ñi koy def ci alquran di wax: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasira wa saa. Képp koo xam ne nga gàddaay aw ci yoonu Yàlla, da nga am la ngay sàkku, da nga am la ngay sàkku. Wax ci feneen ci alquran ne: yaa ibadi alladina amanu inna ardi wasia fa iyaaya faabudun. Bu ngeen nekkee ci béréb bëgg a jaamu Yàlla te mënu leen ko ngir xataay, sama suuf si kat yaatu na, sama suuf si yaatu na lool. Kon dem leen fu leen soob, fu ngeen ma mën a jaamoo. War sëñ bi wax ci ay mbindam ne: summa ilayka, summa ilayka, laa ila siwaaka, qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran. Gis nga, muhajiran lima ladayka. Yow Yàlla, ci yow dong laa jëm, jëmu ci keneen. Bis ba ma demee ba xam ne daal amoo ndend, amoo koy nuróol, amoo koy bokkal, kenn nuróowut ak yow, yow kenn nga, moo tax ma jébbale samay mbir, mufawwidan musalliman ilayka amri muhajiran, may aji gàddaay, lima ladayka, jëm ci li ci yow. Kon ngir gàddaay bokkoon na ci li tax mu génn, waaye bokkoon na ci it yéene jihaad, yéene jihaad, ndax ku yégoon responsabilité bi gàll woon ci aw loosam la.
Nekk feek noonu lislaam yi ñuy xeex lislaam, mu amoon yéene jihaad ci loolu. Jihaad ja nag xëy na defe na ko ci beneen façon bu bokkut ak ba ña ko jiitu defe woon, da nga ngàbb ay ngànnaay, waaye daal moom jihaad na ak façon bi nga xam ne moom la doon jihaade. Te xam nga ne jihaad mbir la mu rëy rëy ci lislaam. Yàlla digal ko saxaaba yu njëkk ya: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu wadkurullaha kasiran la'allakum tuflihun, ak yeneen aay yu bari yoo xam Yàlla mu ci digle ne saa yu leen gaa yi tooñee na ngeen fayu, saa yu leen gaa yi tooñee na ngeen fayu. Loolu moo tax sëriñ bi itam amoon yéeney jihaad ak noonu lislaam yooyu. Loolu kuy xool ay mbind dañ ci fekk lu bari, lu mel ne jaahatu bil xatti sinina waxdi man lam yakun muwaxidan za jahdi bil xatti jaahatu aduwallahi asharata awaamin bi zikrillahi. Ña sama mbind ci laa jihaara ci yoonu Yàlla ay at yu baree bare, jihaad ngir jëm Yàlla moom nga xam ne kenn rek la. Te ci mbind tam ci laa jihaad ak noonu Yàlla yi lu ëpp 10 at ci tudd Yàlla. Kon ngir jihaad bokkoon na ci li tax mu génn. Jihaad nag buñ ko waxee dafa yaatu, ndax day làmbu koo xam ne dafa jóg ngir défendre dëgg ci moyen yam ko mane ak la jàppandi ci jamonoom. Waaye bokk na ca it sax ci dëgg ak muñ ak baril tudd Yàlla, ak baril tudd Yàlla, comme ni ko Yàlla waxee ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullah. Gis nga tudd Yàlla, kon loolu da cee bokk. Kon yooyu yëpp bokk na sabab yi tax sëriñ bi génnoon. Bokk na ci sabab yi itam yërmande joo xam ne ëmbaloon na ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Xam ngeen ne li tax Yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande ñeel mbindeef, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Te yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne Yàlla ko yónni ngir mu nekk yërmande ci jaam ñi, boroom xam-xam yi ak waliyu yi ak nit ñu baax ñi ñoo leen wuutu, ñoo ko wuutu. Al ulamaa warasatul anbiya. Sëriñ bi nag nekkoon ku amoon yërmande ñeel mbindeef Yàlla yi. Ñaan na ko fu baree bare ci ay mbindam: yaa malikal mulki, yaa man jalla an qawadin, irham jamia al wara, yaa haadiyan radaa, washfi jamia al muslimina ajila, thumma qihim xawfan wa xuznan ajila, wa najjihim wa aafihim waltuf bihim, wala tuaxishum bi kasri zambihim, fa innahum wa in asawka ya ahad li xawlatin lam yushriku bika ahad, wa innahum abdanuhum la taqdiru ala balaika li yazharu qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada wala ila siwaaka hahuna summa gada. Yooyu yëpp di ay mbind yoo xam ne bind na ko di ñaanal jullit Yàlla yi aafiya, di ñaanal Yàlla, di ñaanal jullit Yàlla fegal leen lépp lu ñuy ragal mbaa lu ñuy tiit, di ñaan Yàlla musal leen te yërëm leen te bañ leen jàppe seen bàkkaar yi. Di wax Yàlla na ko ñoom kat buñ la mooyee itam mus ñu la bokkaale te luñ la bokkaale mukk. Kon bu leen mbugal ndax seen yaram yi atun sa mbugal Yàlla, waaye xamal ne luñ la mooy itam ngir mat rek doomu aadama moom seen xol moom du jàng mukk jëm ci ko dul yow. Kon dañuy gis ne ku amoon yërmande la ñeel mbindeef Yàlla, mbindeef yi rawatina jullit yi. Te li koy gën a war a mooy yërmande jooju mu am ci di leen ñaanal njub ak ko gindeeku ak di leen laabiire ak di leen ñaanal fu mu toll ak di leen jéggalul Yàlla. Te loolu ku xool ay mbindam nag fekk lu baree baree bare. Kon yërmande jooju bokkoon ci tax mu génn. Bu ñu xoolee ci ay mbindam danañ ko fekk mu koy junju sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna qadiman wa an akuna shafian li qawmi. Gis nga shafian li qawmi, kon ram sama aw nit, loolu ba tey day feeñal yërmandeem, nga xam ne kon bokkoon tax mu tukki mooy am yërmande ba bëgg a sauver ñu baree bare ci jaami Yàlla yi. Loolu moo tax moom sëriñ bi wax na ko ci ay waxam ne dem gi ma dem ci géej gi day mel ne dama mel ne nit koo xamoon ne parfum da koo taqoon ba xet gi fu mu romb bàyyi fa xet tasaaroo lool, nit ñu bare bare na daw topp ko ngir bëgg mu may leen parfum, te fekk boobu yorul benn parfum. Mu dem ba xam ne nag daal Ñii daal pour bañ a tas seen yaakaar, amul lenn lu ko mën a saafara lu dut mu fexe ba wut ay parfum rek may ko ñooñu ko topp. Neen loolu la meloon, moo tax nag mu laxasaayu génn ab dëkkam, tukki jànkonte ak ay coono ngir mën a gindi ñu bare, ngir mën a gindi ñu bare. Kon yooyu bokk na ci sabab yi nga xam ne sabab yu nëbb la yoo xam ne moo waral, bokk na ci yi waral tukki bi. Bu dee sabab yi feeñee nag, moom mën nañ cee jàpp rek ne bi nga xamee sëriñ bi ab wooteem tàmbali na, nit ñi ko topp di jaayanteeg moom bari, ñu dem ba turam commencé àgg fu ne, ñi ko topp itam di ko màggal, di déglu, dégg ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolu def na ak fiiraange ak soxor ak kiñaan ci xolub ñenn ñi, ci xolub ñenn ñi. Li ñuy xol doomu soxna jàpp ñenn ñi, ak it ñi nga xam ne moom lu baax ñuru leen, ñu tàmbali nag di ko rambaaje, di dox diggam ak tubaab yi, di yàq deram ngir bëgg tubaab yi andil ko jafe-jafe, andil ko problème ba li muy woote moom ndakk. Rawatina nag biñ demee ba am ñuñ xam ñoo xam ne dañoo bokkoon ci ñi daan jàmmarloo ak tubaab yi, daan xeex colonialiste yi, muy tubaab yi ñëwoon coloniser Sénégal. Ñu dem ba xam ñoo xam ne bokkoon na ci ñi daan jàmmarloo ak ñoom, dem ba jaayante sëñ bi, bokk ci ay taalibeem. Loolu nag gën a yokk ci xar mi kawar. Loolu nag tax na ba tubaab yi tàmbali di ko bàyyi xel, di yebal seeni agent secret, di gëstu mbirum sëñ bi ak di ko bàyyi xel. Am itam ñu leen di jox ay axbaar, ay xabaar yoo xam ne wérut. Tubaab itam gëm ko, tàmbali na di ñaaw njortu ci moom ak di ko provoqué, dem ba waajal ab armée ngir song ko, ngir song ko. Loolu la ko def mooy am na ay jëmm yoo xam ne ñoo jiitu woon sëñ bi, jaar ak tubaab yi ci jaar jaar yu mel noonu, déclaré leen guerre, déclaré jihad, di xeex ak tubaab yi. Tubaab yi nag loolu tiital leen ba tax na buñ gisee koo xam ne ba tey mi ngi woote ci yoonu Yàlla di yare, mbooloo topp ko gëm ko, mu jàpp ne kat kii bu amee mbooloo mu dëgër dana xëy xëy song ko comme ñu njëkk ña. Loolu tax na ba tubaab bi lu leen waaye wax rek ci sëñ bi rek ñu daal koy gëm. Loolu tax na ba gouverneur Leclerc daal di dem ba proposé ci ki nekkoon Sénégal mu jëflante sëriñ bi jëflante bu ñagas, jëflante bu metti, dem dem sax ba proposé ñu dàq sëriñ bi génne ko yóbbu ko Gabon. Waaw, lu aju ci wàllu tukki bi defoon nañ ci 13 vocal. Mi ngi chaîne Telegram bi tudd Oustaz Mouhamed Diagne, ku ca dellu da nga fekk waxtaan yooyu ñu defoon ci tukki sëriñ bi ak luñ ci mën a jànge, nga xam ne tukki bi fi mu tàmbalee ba ni mu demee ba léegi si lu ci bari tudd nañ ko. Kon lu ñu jaaral fii, waaye tey liñ tax a jóg rek mooy jàngat luñ mën a jànge ci tukki bi ginnaaw bi amee ba noppi. Kon yooyu yëpp ay sabab la yoo xam ne xew na, yoo xam ne bokk na ci li tax sëriñ bi tukki woon. Su ko defee kon ni mu génne ak fam jaar yooye du ñàkk ñu junj ko ci biir bu ñuy jéem a jàngat liñ ci mën a jànge, waaye dañuy wax directement rek yan bind lañ mën a jànge ci tukki boobu nga xam ne sëriñ bi defoon na ko. Kon bind yi nga xam ne mënees na koo jànge ci tukkib sëriñ bi ak jeexital yi nga xam ne def na ko ci, yi nga xam ne na ko def ci comportement bi jullit bi, mooy daal moom sëriñ bi ci ak ngëmam Yàlla bu dëgër moo tax mu bëgg Yàlla bëgg gu wér ci moom, dem ba bëgg lépp lu taq ci Yàlla, bëgg téereb Yàlla bi, jafandu ci, wekk ci daanaka léppam ngir jëm Yàlla, di ànd ak moom fu mu jëm, di jàng alquran guddi ak bëccëg, di ko setantal, di topp ndigale alquran yi, di bàyyi ay tereem.
Lépp loo xam ne alquran joxoñ na ko na mooy lu baax, mu cey góorgóorlu kam kàttanam. Lépp lu ay attey alquran mu cey tënku, di jéem a jikkoo jikkoy alquran, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jeex ci moom lool, di ko roy, di roy sunnaam, di jéem a toppandoo ay jikkoom, bëgg aw xeetam, ñeewante leen, di leen défendre jamono ju nekk, di taxaw ci seeni jafe-jafe. Dem ba def jëmmam ji ak ñoñam ak i doomam ñu nekk ak jotoon ñeel yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ni nga ko waxee dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu. Loolu tax na ba mu tumuranke 8 at ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci ngëmam ku foor googu moo tax mu gàddaay, moo tax mu jihaad ci yoonu Yàlla dëgg dëgg jihaad, jihaad ak bakkanam, jihaad ak bànneexam, jihaad ak seytaane, jihaad ak yéefar yi, jihaad ak naafeq yi, wax leen kàddu yu dëgg, lépp ngir ak ngëmam gu kawe. Bàyyi mboolem li bànneex yi, bàyyi mboolem yi bànneex yi, dem ba sax lu mat 33 ci dagan mu jaayante ko ba ko ngir jëmm Yàlla, ndax xeex ak bakkanam ak xeex ak bànneexam. Kon liñ may jàng ci dem gi kon bokk na ca loolu, mooy ngëm Yàlla gu rëy daal moo tax mu nangoo taxammul yi coono, nangoo supporté, nangoo toggoo yi coono ak yi nattu ak yi fitna ngir ak ngëmam Yàlla, ak ngëmam Yàlla, ak nangoo muñ lépp luy moy, bañ koo jege fenn, waaye di muñ Yàlla, di muñ tam ci jamono bu ko Yàlla defalee xéewal, te wan ginnaaw ñi réer, ba noppi tam ànd ak tegg ñu mat sëkk diggam ak borom bi subhaanahu wa taala, nangu dogal Yàlla yi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, la lépp di wane ak ngëmam Yàlla gu kawe. Bokk na ci it luñ ci mën a jànge mooy yitteem ju kawe, ndax moom sëriñ bi amul woon gis-gis bu ndaw, amul woon gis-gis bu suufee, ay gis-gis yu kawe la amoon, siboon lool jëf yu suufee yi, tànnoon nekk jaamub Yàlla. Ginnaaw bi ko Yàlla defee ba noppi mu nangu ko, mu neex ko lool, fu mu toll di ko bàkkoo, di bind ne man daal jaamub Yàlla laa buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yitteem ju kawe jooju moo tax ba mu daan xir lool ci di xool jaar-jaari ñu njëkk ña ak di mébéta bokk ca, ñu mel ne waa ahlu badr ak lu mel ne saxaaba yi, fu mu toll di leen ñee, di leen waxtaane, am yéene bokk ca lool. Loolu tax na ba mu dund ay coono ak ay natt yu bare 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 ak ay fitna ci ay noonam, waaye lépp mu mujj mu muñ ko ngir jëm Yàlla. Comme ni mu ko dénkaane rek, wal tarfa'u himamakum li nayli ma naalal kiraami min ridaa isi sama. Na ngeen yëkkati seen yitte ba mu kawe, ndax ngeen am la ñu baax ña amoon ci ngërëmul Yàlla mi nga xam ne mooy boroom asamaan. Kon loolu bokk na ci liñ ci mën a jànge. Bokk na ci it al istiqaama goo xam ne am na ko. Loolu moom bokk na ci mbirum yi gën a yéeme, te mooy sax ci ak njub, bañ a jeng, bañ a jàdd benn yoon, sax ci ak njub diggam ak borom bi subhaanahu wa taala, sax ci ak njub diggam ak alquranul karim, sax ci ak njub diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sax ci ak njub digg doomu diggam ak mbindeef yi, sax ci ak njub xatta ba ci diggam ak noon yi sax, ba ci diggam ak noon yi sax. Loolu di lu ama am solo. Loolu tax na ba mu mënoon a boole wéetal Yàlla gu mat sëkk, waaye itam di dund sharia ju mat sëkk, boole ko tawakkul ala Allah, muy wéeru ci Yàlla te teewut ngay fa muy fàggu, boole itam di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, waaye itam di sant mbindeef Yàlla jaaral ci ñoom ay xéewal mu ñëw ci moom, lépp ngir ak istiqaamaam. Bokk na ci liñ ci mën a jàngee itam mooy jikkoom ju rafet moom sëriñ bi. Képp ku jàngat tukki bi da nga gis ne sëriñ bi kat ku rafetoon ay jikko la. Loola pour joxe ci misaal, mën na ci jàpp rek bi nga xamee ne rambaajkat yi jaxase nañ ko ak tubaab bi, ne ko kat moom kat day waajal mbooloo ak i ngànnaay ngir song la. Moom sëriñ bi dafa yónni rakkam Cheikh Ibrahima Faati mu am Cerno ci gouverneur bi nekkoon Ndar ngir mu leeral ko dëgg gi. Waaye taxut gouverneur bu Ndar gëm li maam Cerno wax, taxul mu gëm li sëriñ bi wax, ba tax mu dogu ci ne daal dafay ñëw ngir song ko ci biir këram. Ci biir këram. Ba sëñ bi yégee loolu nag ngir daw dara ju tuuru, ndax xam ne ne bu tubaab bi jógoon ngir ñëw jàmmaarloo ak moom mbaa ñëw ngir bëgg koo forcer moom, taalibe yi moom àgg na ci sëñ bi foo xam ne moom duñ toog di seetaan, faaw jàmmaarloo am, donte dañ leen rey bañ jeex sax, waaye moom danañ jaay seen bakkan ngir sëñ bi. Sëñ bi nag ngir daw loolu ak sàmm dereeti taalibe yi ak bañ fitna tax na ba ci ak toroxloom ak bëgg ak jàmm ak yërëm mbindeef yi mu def li Alxuraan digle woon, idfa billati hiya ahsan, mooy daal defal la gën a rafet. Loolu di tegtale xekmaam moom sëñ bi ak njubam tax mu nangoo jóg ngir wuy ji tubaab bi, ngir mu jóg wuy ji tubaab bi. Nga xam ne kon bi muy dem ngir sauver taalibe bi ak ragal fitna ju bari moo tax mu jóg wuy ji ndax daw fitna. Loolu lépp kon di firndeel ba léegi jikkoom ju rafet. Kon wuy ji ci boppam rek jikko ju rafet moo ko lal ak bañ fitna. Waaye bu ñu xool tukki bi itam danañ ci jànge ak njàmbaar, ndax sëñ bi ànd ak na kat ku lewet la lool, ku mën a nëbb la am mer, te ku mën a jéggale la ci jamono sax boo xam ne day jekku lool. Teewul woon mu nekkoon jàmbaar koo xam ne moom dawut dëpp, dawut tiit, dawut yox yoxe. Ko ma sa cokkaas it nag moom ci lu dëgg moom bu fay jotee day fayu. Ku ko menace itam tahdid ko mu menace la. Bu dee nag ba jekk am noonu dog koo jéggal. Loolu day feeñ ci bis ba nga xamee ne wenn waxambaane wu ñaawu làmmiñ ñëw na fekk ko mu toog, mu menace ko ak jaasi jum yoroon, menace ko ak jaasi jum yoroon. Loolu ba mu amee sëñ bi dafa jóg moom itam daal koy joxar bi xalima gi, menace ko moom itam, menace ko moom itam. Kon ku amu fit la woon, ku amu fit la woon. Bis ba nga xamee ne ab tubaab fekk na ko muy julli ba noppi toog di ñaan, tàll ay loxoom, kooku jàpp ne sëñ bi ab xaalis la soxla woo ba jël alal teg ko ci ay loxoom. Sëñ bi da ko sànni, da ko sànni, xaañ ko ba jëba sax nàcc, ba kooku sax da ko mujj porte plainte, ba ñu convoqué sëñ bi muy dem tribunal ak ñëw di layoog tubaab boobu nga xam ne sëñ bi moo ko xaañ ci sababus xaalis bu mu tegoon ci loxoom, jàpp ne kat da ko aajoo. Sëñ bi jippi ko ak wan na ko nag lii taxumaa jóg, Yàlla laay jàmmaar lool, Yàlla laay ñaan, te Yàlla moom muy ñaan rëy na ci moom ba leneen luñ ko tegal ci kanam moom rek loolu day ndaw ci moom lool. Loolu moo tax mu jëfandikoo mu jëfe noonu. Kon loolu bokk na ci bind yoo xam ne na ko jànge ci tukki bi. Bokk na ci li ñuy jàng ci tukki bi itam mooy wax nañ sànq ne bokk na ci li waral sëñ bi tubaab bi jàppoon ko mooy rambaaja goo xam ne ñenn ñi rambaaja nañ ko diggam ak tubaab bi, ci ñoo xam ne ñu eñaan lañu soxor bañ ko. Ak gis na kat sëñ bi taalibe yi ñu ngi koy topp di dégg ay ndigalam di ko wormaal, ñu bëgg koo xañ loolu, tax ñu fental ko ay fent, duural ko ay duur ci kanamu tubaab bi. Dem ba tubaab bi da ragal sëñ bi di ko wóoladiku, manqué ci moom confiance ak yàkkamte am ak moom jafe-jafe ba dal ci kawam. Loolu lañ cey jànge mooy képp koo xam ne nit nga dib jullit war ngay moytandiku kiñaan, di moytandiku soxar, di moytandiku fiiraange, te xam ne wax sa mbaaxu moroom du wàññi sa mbaax dara. Ni ku nekk war nga moytandiku maanaam sabab aw ñaawteef wala rambaaj ñeel sa mbokkum jullit, wala nga koy fexeel wala nga koy wor. Ndax rambaaj kat nekk na jëf ju bona bon joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku koy def du tàbbi àjjana. Laa yadxulul jannata qattaatun wala nammaamun. Képp koo xam ne ab rambaaj nga du tàbbi àjjana, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye itam dañ ci jànge ne Nit ku nekk war ngay tabayyun di tasabbut, lépp loo dégg nga wóorlu ko ba xam am naam déet, ndax tubaab bi kat seen ñàkkatee ak lañ leen wax ñu gëm ko te wóorlu wuñ ko, xam naa daa fekk ñu yabu ca, tax na ñu convoqué sëñ bi te amuñ ca ndam, ñoo ko yóbbu woon, ñoo dem a dem ba delloo si waat ko. Waaye Alxuraan li mu digle moom mooy in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, saa yu ab xabaar ñëwee ci yéen na ngeen ko leerlu, na ngeen ko wóorlu bala ngeen koy gëm. Loolu des na ko jànge ci tukki bi, waaye dañ la ci jànge itam nit ku ne ba ne moytandiku waruk seytaane. Waaye ñu waaru lool itam ci mujjug ñiy tooñ, ndax ñooñu nga xam ñoo ko jaxaseeg tubaab bi kat ngir yàq deram ak bëgg tubaab bi éliminer ko bala mu woo ca dakk, amuñ ca ndam, amuñ ca ndam. Am na ci ñoom ñoo xam sax kenn xamatu leen. Waaw, la ko waral nag moom mooy dañ daan tooñ, te Yàlla moom bëggul kuy tooñ te du farak kuy tooñ. Bokk na ci duruus yi ñu mën a jàngee ci dëkk bi ba tey mooy sëñ bi relation am ak alquranul karim, ndax dafa xamoon ne alquran kat mooy leeru Yàlla gi nga xam ne moom mooy gindi képp ku ko topp, te mooy tax am ngërëmul Yàlla, wala bokk na ci li gën a gaaw ci ngërëmul Yàlla. Loolu tax na moom mu def alquran muy àndaaleem, wax na ko sax rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi, nga xam ne ñeen téereb Yàlla bi ñu mooy sama àndaale ci jamono ma nekkee ci géej gi. Kitaabun bihi masaktu mustaghniyan bihi gariban wa ansaanil musibaati wal ka'ba, mooy téere bi nga xam ci laa jafandu man sëriñ bi, doyloo ko nag mustaghniyan bihi jamono ma nekkee ca tumbaranke ga, te téere boobu moo ma fàtteloo musiba yi ak nattu yi ak njàqare yi. Mu ne bihi zaala ghammi hiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi sohba. Kon daa xamoon ne alxuraan boobu mooy pakk bi koy fegal mboolem lor yi, di ngànnaay loo xam ne képp ku ci jafandu daana day sëkk ngànnaay. Loolu kon bokk na dinañ ciy jànge mooy daal alxuraan képp ku ci jafandu Yàlla dana la sàmm, Yàlla dina la aar, Yàlla dina la musal. Moom da nee na ci la noté ay noonam moom, qahartu biha ahlul xilaa wa hiya junnatun biha sanunil baaqi wa ala bihi ufqi. Te loolu mi ngi jublu aay, ndax daa njëkk wax ne qad anzala ayatin laka allahu qad nafat li gayri siwa man xaarahum lii min al xalq. Daan na qahartu biha ahlul xilaa, mooy ci alquran daal ci ay aayam ci laa noté ñi ma bañoon, te mooy sama pakk, wa hiya junnatun biha sanunil baaqi wa ala biha ufqi. Alquran it nee na moom mooy wasila wi muy jaar ngir àgg ci Yàlla. Qarabtu biha aynan wali nafsu tayabat wasaltu biha lillahi zil farqi wa raqi. Kon alquran moom mooy yoon wi ñuy jaar ngir àgg ci Yàlla. Loolu moo tax itam bi mu jógee moom ngir gindee ngir woote, mu ne ci laay woote jëmee, waaw, ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadat nii salaftul kulla wal qalbu xaashi'un. Alquran jooju mu xamle ne mooy trésor, mooy denc bi nga xam ne moom du yàqu mukk. Huwa al kanzu wal kibritu wa zaadu lii huna bihi tantafi naarun gada wa subuuru. Kon yooyu yëpp mas na ko jàngee ci tukki bi, wane na kat moom sëñ bi wane na kat alquran daal moom mooy lépp. Ku nekk ko na fexe jafandu ci alquran, ku fexe ku nekk na fexe waayoo ak alquran, xaritoog moom, jafandu ci, ndax ku ci jafandu ko Yàlla féetale fépp, Yàlla dimbali la. Kon yooyu yëpp ci duruus yi la bokk. Bokk na ci itam, bokk na ci li ñu jàng ci tukki bi itam mooy ne ginnaaw Yàlla bokk na ci li ko sobe moom sëñ bi ba noonu yi mënuñ ci moom dara, mooy wéetal gum daan wéetal Yàlla. Moom léppam da ko daan delloo ci Yàlla, am tawxiid ju mat sëkk sëkk sëkk. Bañ na ko ba bi muy dem di wujju tubaab bi, fas woowu mu waroon sax awnullahi la ko tudde woon. Awnullahi mooy ndimbalul Yàlla. Bi nga xamee dem na ba Jeewal te wàcc fa, foofa da doon woo turu Yàlla wi tudd alwali, di wax yaa wali, moom loolu wérd. Foofa it fa la bind xasida googu nga xam mi ngi ko tënk inna ibadi laysa laka alayhim sultaan.
Te mooy xasida gi Yàlla wala boog aay bi Yàlla waxee ne Iblis kat sama jaam ñi dëgg-dëgg ñoom, sama jaam ñi topp sama yoon te ragal moo ñoom mënoo ci ñoom dara. Aay boobu la jël bind ci ak xasida, tënk ko xasida gi tàmbalee ci ayyasa minnillahu inda jeewali. Gis nga minnillahu la wax, lépp mu delloo ko ci Yàlla, wane na Yàlla moo musal ci Iblis. Iblis isnaatuhu bi yaa wali, yaa wali yooyu mu doon werde ca Jeewal, moo tax Yàlla musal ko ci Iblis. Bi nga xamee ne it mi ngi jëm Ndar, passé Jeewal dem ba jege Louga, am na ci ñim àndaloon ku ko wax ne ko sëñ bi kat waajal, ndax yaa ngi jege Ndar, yaa ngi jege noon bi, te ñoom ñu saay-saay lañu, ñu bari ay pexe lañu. Sëriñ bi lam ko tontu moom mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil, Yàlla doy nañu te ci moom lañ wéeru. Yëmu ca waaye mu bind ak xasida tënk ko aaya boobu. Xasida ga ma ngi ko tàmbalee ci xamdan liman yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa insin wa basar wala wa jinnin wa bashar. Nga xam ne lépp da ko delloo ci Yàlla, ne moom daal doy na ma te ci moom lañ wéeru. Bi nga xamee ne it dem na ba Ndar, kilifay njàmbur di am ci ñoom ñoo xam ne am nañ ci moom ak ñeewant. Ginnaaw bi ñu yégee ne tubaab bi kat dañoo jël décision ngir génne ko, ñu ñëw waxtaan ak moom ngir na ko kat dañoo bëgg a ñaan njekk tubaab bi ngir mu bàyyi la bañ laa yóbbu. Sëñ bi ne leen kat def ngeen lu baax, sant naa leen, gërëm naa leen, waaye li ma bëgg nag mooy ngeen génn sama digganteeg sama boroom, ndax Yàlla moo ma gën a xam, moo leen gën a xam situation bi xew, te moo leen ëpp yërmande ci man, moo leen ëpp kàttan te lu xew fekke na ko, kon bàyyi leen ma ak moom. Loolu di tawhiid ju mat sëkk, di tawhiid ju mat sëkk. Bi nga xamee tubaab bi attan nañ koy itam ba dañ koy génne ba andi ko Ndakaaru, mu war fee jaar pour dem Gabon. Néeg bañ ko dugal muy néeg bu metti, bu lëndëm, bu tiis. Ginnaaw boo xam ne woor na ba ngoon, dem ba waaja ndogu, ñu woo ko dugg ci néeg boobee. Ba mu fa duggee gis na néeg ba mel ci xeetu yuy jame ak xeetu yuy lore, dafa dellu ci Yàlla. Naka mu dugg rek daal ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun dey ci Yàlla lañ jóge te ci moom lañ jëmaat. Gis nga lépp lu metti metti mu dellu ci Yàlla, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee ne lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak gëm, lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm. Waaw, moom du sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Bi nga xamee ni it bato bi mi ngi dem jëm Gabon ba romb Conakry, am na ab saalum saalum, góoru saalum saalum gu ñëw fekk ko ci bato bi, ne ko kat damaa dégg ñu tubaab bi dañ laa jàpp de war laa yóbbu Gabon. Bi ma déggee ñu ne bato bi dafay jaar nag laa naa la kar fii ngir jox la sama addiye te nga ñaanal ma, dénk ma. Sëriñ bi ba muy dénk taaliba ba di ab saalum saalum, lam ko dénk day wane tawxiidam, ndax dane ko yow sama mbokkum jullit, xamal na kat Yàlla moom mooy Yàlla te moo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko képp koo xam ne gëmut ne Yàlla mooy Yàlla, dina mas a dema dem ba xam ne Yàlla dong mooy Yàlla. Koo xam ne itam gëmut ne Yàlla moo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun ngir mu roy, ngir ñu roy ko, ngir mu jàngal ñu, dina mas a dema dem ba xam ne Yàlla yonente bi dong la yónni woon ci ñun. Loolu la dénk mag moomee, ne ko nag na nga ragal Yàlla foo mën di nekk te xam ne Yàlla ngi fépp. Loolu gis nga kon nim delloo nit ñi ci Yàlla, ànd ak ne boobu mi ngi ci ay jafe-jafe, nga xam ne buñ ko sañoon mën nañu wax ne mi ngi ci guddi gu bët setagut, xamagut fu mu jëm, xamagut fu muy mujj, waaye mu garde tawxiidam, garde ak wóolu Yàlla ak wéetal ko ba yox yoxi wut, jàqut, saalitut. Ba mu demee ba Gabon it muy wéetal Yàlla, dem bay wax na sax géej gi maa ngi sàkku ci yow nga seere na man jaamu bi Yàlla laa, dem ba jàkkaarloo géej gi naan ko liyashhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba, yow géej gi na nga seere na kat man mii jaamu bi Yàlla laa, Yàlla mi nga xam ne moom mooy jéggale bàkkaar yi. Dem ba koy waar moom géej gi, ayaa baxru waxit laa tusallis fa rabbuna taala an taslis, yow géej gi na nga wéetal Yàlla ndax Yàlla moom kat ëpp naa bokkaale, ëpp naa jàppe ñaar Yàlla mbaa ñett. Dem ba wax ne sax tawxiid jooju mooy jaasi ji may xeexe ak noon yi, sayfi allazi yafri talaman sallasu tawxiiduhu wa huwa al ilahu alwaaxidu, jaasi ji may daggee doqi noon yi wét yi bokkaale Yàlla di wax ne ñett la, jaasi ji may dagge seen loos, jaasi ji may xeex ak ñoom moom mooy wéetal Yàlla. Kon loolu lépp day wane na kat tukki bi sëriñ bi da ci àndoon ak tawxiid ju fees dell, tawxiid ju fees dell xolam, wéetal Yàlla ak bàyyi ko léppam. Te loolu bokk na ci li ko sofe, bokk na ci li tax sax tubaab mënuñ ci moom dara, ndax Yàlla kat soo ko wéetalee nekkal ko mu nekkal la.
Wa haytuma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kulla ahad. Bokk na ci loo xam ne mas na ko jànge ci tukki bi ba tey, moo dina Yàlla dafa baaxoon nattu ay jaamam, rawatina nit ñu baax ñi. Kon képp koo xam ne nit ku baax nga, maa ngi góorgóorlu ci lu baax, séentu nattu. Képp koo xam ne tam yaa ngi woote ci yoonu Yàlla, maa ngay jàngale, maa ngay dund sa lislaam, séentu nattu. Daañ la jaxase, daañ la rambaaje, daañ la dëkkal foo dëkkut, daañ la xañ say xaq, dañ la tooñ, dañ la tooñar bi, comme niñ ko defee woon ci sëriñ bi. Waaye nag soo muñee rek, gàdd sa tawxiid, wéetal Yàlla, tey góorgóorlu sa diine, Yàlla dina la dimbali. Ndax Yàlla kat képp ku aw ci yoonam, Yàlla dina la gindili, dina la dimbali, jàppale la ba kenn ci man ci yow dara. Danañ ci jàng yi ne sëñ bi kaana musaaliman, ku amoon jàmm la, ku amoon jàmm la, mus sa nangu daray violence. Loolu moo tax ba bi mu ñëwee moom gis na kat tubaab yi fi nekk di noonu lislaam am na ñuñ jotoon a séqal jàmmaarloog ñoom ci ay ngànnaay, waaye loola taxul mu am réussite, taxul mu najaax, ndax bu dee ay ngànnaay tubaab yoo ko ëppalee. Kon jot nañu changé méthode. Méthode bi mooy changé ni ñuy xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ci tawxiid, xeex ak ñoom ci tudd Yàlla, xeex ak ñoom ci aw ci jikko ci rafet, aw siraatul mustaqim, siraatul mustaqim ak yar nit ñi ci lislaam. Loolu moo tax mu wax ci ay mbindam ne man su may xeexit di jàmmal ak tubaab di xeex ak ñoom ci ay kënu, waaye ci xam-xam ak ragal Yàlla lay xeex ak ñoom. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Wax na feneen ne ujahidul kuffaara bil ayaati, damay jihaad ak yéefari ci ay aaya alquran, wa bil ahadisi bil iltifaati, ak ci hadis yonte sant duma geesu. Kon xeex ak noonu lislaam yi ci jikko ju rafet ak wéetal Yàlla ak aaya alquran yi ak xam-xam ak ragal Yàlla, loolu xeetu ngànnaay la bu efficace, jihaad la bu am mën def effet lool lool lool, te Sëriñ Tuubaa dana sëkk misaal. Danañ ci jànge it ne képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu faaw nga sonn njëkk, faaw nga sonn njëkk. Moo tax mu wax ne nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an akuna bahran musbida, nabbahtukum maan ala kaddin bada li qabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen yee nag, maa ngi leen yee ci nakat njariñ yi ma am ak barke bi avant muy am coono bu méttee méttee métte moo ko jiitu. Waaye itam jàngal nañu ne kat lu mbir métti métti ak lu jamono yàqu yàqu yàqu, war nañoo sax ci suñu lislaam, téye ko bu dëgër, garde ko ba ñu soppiku, bañ a yox yoxi, bañ a yox yoxi. Kon loolu war na ko jàngee ci tukki bi. Daan ci jàngee it am solok ñaan, ndax sëriñ bi kat fu mu mas a toll daana bind di tàllal loxo Yàlla, di ko ñaan, di ko ñaan ànd ak ilxaax. Ilxaax mooy bañ a bàyyi mukk. Te ñaanu kuy tukki xam ngeen ne lu ñuy nangu la. Ñaanu kuy tukki, yonent bi sax moo wax ne ñett ngi ñoo xam seen ñaan Yàlla da koy nangu. Xadis boo xam ne Abi Daawud moo ko nettali, ñett ngi ñoo seen ñaan Yàlla da koy nangu. Te mooy ñaanuk wayjur ci doomam, ak ñaanuk ku ne ci ab tukki, ak ñaanuk kuñ tooñ. Sëñ bi nag nekkoon na ci ab tukki, waaye itam di ku ñu tooñ, ndax dañ koo jàpp tooñ ko. Loolu moo tax ba mu daan faral di ñaan Yàlla. Yàlla itam nangu ne lu bari ci ay ñaanam yoo xam dem nañ ba teg ci bët. Nekkoon ko daan taxoo ñaan. Loolu itam liñ ci jàng mooy ku nekk ci ay jafe-jafe kon nay góorgóorlu ci di ñaan Yàlla fu mu toll, di ñaan Yàlla fu mu toll. Waaye daan ci jànge it maanaam xër gum xëroon lool ci fi mu dëkkoon, muy dëkk bi mu dëkkoon di Sénégal, réew mi, ak ñi mu bàyyi di ak njabootam ak taalibe yi, mosu leen fàtte benn yoon. Même ba mu nekkee ca tumranke ga, daan na mébét lool daje ak ñoom, daan na mébét lool dellusiwaat ci ab dëkkam, di leen tudd ci buy wéet ak buy wéetal Yàlla, di leen ñaanal fu mu toll, di bind ay leetar ak itam di ñaan Yàlla dellu ca ñoom ci jàmm. Lu mel ne fa muy waxe yassir ruju'i li Tuuba waxmini waqini adal wara watutub li sama iskaana. Waaye itam di sant Yàlla ci ay xéewal mi ngi ko xéewale. Loolu lépp dañ koy jànge ci tukki bi. Dañ ci jànge it xolam bu rafet ak dënnam bu yaatu ba tax liñ koy tooñ tooñ ak liñ ko teg lépp ci ay nattu mu jéggale baale, daldi bàyyi fayantoo, bañ a fayantoo. Daa wax ne Shaghiltu bi shukri an tazakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Wax ne afawtu an al aadaai turran li wajhi man nafahum li gayri samadan lastu adfa'u. Wax ne zalamtum al abda alladi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahidin wa qaasaahu bila. Kon yooyu yëpp di ay bind yoo xam ne bind na ko di wane ne kat moom génn nañ ko tooñ ko, waaye moom du fayantoo. Dana jàng ci tukki bi itam moom sëriñ bi fonk gum fonkoon sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba mu nekkee ca tukki ba ñu sànni ko ci ab île boo xam ne moom dong fa nekk ak ñoo xam ne ay tubaab lañu, ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu lislaam. Weeru koor fekk na ko fa, mu xëroon lool ci di dundal sunna, amul woon lum lekk, waaye daan def saa yu lekk jotee mu fàq ci ay xobi garab yu fa nekkoon yëy ko, di ko doge, di ko xëdde ngir dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu wooree koor googu itam ba koor ga jeex, daa bokk ci sunna boo wooree ba weeru koor jeex nga dem julli ci. Sëriñ bi génn yor yor googu dem ngir joxe waxtu julli woowu. Ba mu demee it di séntu na xëy na dana am ñu ñëw julli si, kenn ñëwut. Fa la taxaw joxe julleem, bu kàbbaree am ñu koy ree ak di ko ñaawal ci julli googu muy julli moom dong te anta kenn, waaye moom loolu dérangé ko, moom da doon joxe sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee julli la ba noppi itam, avant moo julli sax la waroon a génnee asakay muurum koor, waaye moo wax Yàlla ne ko kat yow Yàlla yaay sama seere, man kat awma lu ma génnee muurum koor, te su ma ko amoon ba génne ko itam gisuma ko ma ko jox. Waaye ngir eggale yéenam dafa jël ñaari baat ci alquran, mun xad aflaha man tazakka, mu tarati ak xasida daal di te yéene génne muurum koor, lépp ngir dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp di wane ak xiram, ndax nekkoon na ci circonstance yu méttee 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 ak i xat-xat ak i jafe-jafe ak tumburanke gu metti, waaye ànd ak loolu lépp mu sàmm diineem, waaye boo ci di dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci yi nga xam ne ay sunna la sax nga xam ne du farata ci moom, mu xër ci loolu ba di ko dundal. Nekkoon koo xam ne tam muñ na, ndax muñ ko dañ koy jànge ci bis ba nga xamee ne samp na ay bantam di ci julli, tubaab ba ñëw sent ko sànni, ba jëmm ju baax ñu wax suñu yëlli sey sax daan doon ci xuloog tubaab ba, doon ci xuloog tubaab ba ngir bantam yooyu ñu sent woon, waaye sëñ bi muñ ko, muñ ko, ñaan Yàlla mu faye ko jumaa ju rëy bi ba bind ko ci ay xasidaam sax, ba Yàlla faye ko jumaa yi nga xam ne moom la amee, tàmbalee ci jumaa Njaaréem nga xam ne fi la ko bàyyi ak yeneen jumaa yi ci topp yëpp. Yëpp di ay bind yoo xam ne des na ko ci jànge, di wane ne képp koo xam ne muñ nga te Yàlla tax, natt bu la Yàlla teg Yàlla dina la fay lu gën la nga ñàkk. Kon mbokk yi, xam naa bind yi moom du jeex, daanaka kenn ku nekk mën nga ci jàngat sa bind yi bopp yu bari ak ay côté yu bari sax, ay jawaanib yu wuute wuute wuute. Tukki bi moom rëy na rëy goo xam ne mas na koo jàngat ci wàllum diine, wàllu tawxiid, mas na ci jàngat ay point ci wàllum social, mas jàngat ay point ci wàllum jikko, wàllum taamul muy jëflante, mas koo jàngatam ci wàllu yeneen daal, wàllu jiite ak ci wàllu doxalin ak wàllu yu bari. Waaw, kon xam naa ñu doyloo lii rek ndax xat-xati jamono, ba beneen yoon ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp te defal ñu tawfiq ba lépp lu ñu wax mu doon luñ mën a jariñoo, Yàlla ubbi suñu dënn ñëpp ak suñu xol bañ mën koo jariñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Serigne Mohamed Diagne, amaan nañ mbégte lool saa yoo xamee ne rek jóg nga ngir jàngale, def na mën a taataan ay bind yu baree bari ci xam-xam bu leer bi, teggin yu bari yi. Ba nu la xamee ba sunu jonn Yàlla tey, sa xëy, sa ngont, sa riñaan, lépp ci dundal diine la. Nu am mbégte lool ci tomb yu am solo yi nga xam ne indil nga nu ko ci dunduk Seexul Xadiim, nga tàmbalee ko ci sëriñ bi li nekk yitteem ci tàmbaleem ba ci mujjam mooy diggante laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nekkub jaamu Yàlla bu nangu ak njaamoom, Waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir tegu ci sunnaam si, fas yéene ko yeesal. Lu ci bokkoon te ñu génne ko mu indiwaat ko ci, lu ci bokkul ñu dugal ko ci mu génne ko ci. Muy lu am solo lool, muy lu ñu war a jàngataat, muy ab tomb boo xam ne niñ ko junjee, nga junj fi ay tomb yu bare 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 ci dunduk sëriñ bi, bu nekk rek mu mate doon ab wopp woo xam ne, ab mawdu boo xam ne buñ ko jàngatee njëriñ yu bare bare dina ci juddoo. Nga ñëw ci kennal Yàlla gim daan kennal boroomam, moo xam mu wéet wala mu wéttaliku. Nga ñëw ci muñam gu rafet, ñëw ci nangu dogalam, ñëw ci sellalam, ñëw ci wakkiloom, ñëw ci yërmandeem gi mu doon dee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax nga lim ci sabab yi génnuk saaxir si mooy ràmmu xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga wax tamit ci sababu saaxir si noon yi nga xam ni ñoom la ko Yàlla xirtaloon, muy tubaab bi, di doomi soxna yi, di buuri àddina yi ak ceddo yi. Ñoo ñépp ku nekk am gisin wu muy gisee ci sëriñ bi, ba tax nga jàpp ni nekkam ci réew mi nekkul sa avantage. Kon liy gën ci yow mooy sëriñ bi daal na naax saay. Mu mel ne loolu nga waxoon lépp dafay dellu ci hawa yi sëriñ Bay Jaxate ba sëriñ bi tukkee ba ñëw. Mu mel ni daal ndam yi mu am yépp daal jaral ñu wayal ko ko, tënkal ko ko. Mu ni ma gàdd bu wér, man baj géwal sama ndënd mii, te kañ Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñépp daan. Ba ñoon Yàlla ne nun bunt Yàlla yi ñoo ko yor, mu xëy dox fu kenn foogul ñu ne moo fi daan. Ba wóori wolof ne lii ñu yor ko ci bañ du wéy, mu teggi leen ak seeni yëf ñu ne moo fi daan. Ba fóoree ki kaang ne jàng moo fi jariñ, mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan. Ba ñooñ tubaab ne ñu mos waa ji ñoo ci des, mu yëngu ni gar fi di yépp dem ñu ne moo fi daan. Mu xëy déglu déggut fenn kuy baj bajee ka bañ, mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgga daan. Nga xam ni sëriñ bi ci na nga tënkee ak dundam dafay dellu ci la waxoon rek, lam an xuma lam yu fi di musuma def lu amul njariñ, dundam gépp njariñ la. Biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci ngërëmal boromam rek la doon dox. Lu war cee jàngat ñun taalibe yi, bind yu am solo yi nga indi lan lañ ci mën a jëlee, naka lañuy def doonte mënuñoo mel ni moom waaye nu jege ko, ndax koo topp ay jéegoom soo ko gisul tamit dinga ko jege. Yàlla nu Yàlla xiir ñu mën a roy ci jikko yu rafet yi, ci jikkoy lislaam ji nga xam ne lépp alquran la, lépp sunna la. Wax dëgg Yàlla waxtaan am na solo lool. Di la ñaanalaat di gën a fasanteeg yow kóllëre gu yàgg, di ñaan sunu borom mu sàmm la, aar la ba li nga yéene liggéey lislaam Yàlla na ko Yàlla mottali. Di sant ñi nga xam ne ñooy nos jotaay bi di ko taxaw saa su nekk, ku ci mel ni Serigne Mortala Fall, Serigne Barke Diop, Serigne Cheikhouna Touré ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci kippaango bi yépp ak way taaxeerlu yi. Di leen jox dig daje ak beneen borom xam-xam ci bis yi ñu dëgmal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.